Moom ndox mi, ku moom xiin gi ak ku moom li nga xamante ni mooy dex gi, ñun ñëpp ñoo ko moom, ñun doomu aadama yi. Ñun doomu aadama yi nga xam ne tey jii tamit ñooy yàq sunu planète bi. Dakar laay liggéeyee, wante maa ngi jóge fi nga xam ne mooy Saint-Louis. Sama mbokk yépp foofu lañ dëkk. Ba tax na sax ndasaraan si tey ji ñi ngi koy woowee Venezia bu Afrique. Waaw, fii ci Sénégal nag, changement climat bi nekk na loo xamante ni lu am la, muy taw yu bari yi, muy inondation yi nga xamante ni mooy jël sunu kër yi, muy tamit géej gi nga xam ni day yéeg jour à jour di nangu sunu kër yi. Ba tax na ni sama njàng ak sama liggéey lépp dama ko jël ngir changement climat bi. Solution biñ ci am mooy que ñun ñu booloo entre ñun mairie bi waa Dakar ak yeneen mairie bi nga xamante ni ñoo ñu wër, ñun ak waa Catalunya, pour booloo. Am nañ ci ay idées yu baax, ay idées yoo xamante ni catalan yi ak ñun waa Dakar mën naa ne dañuy booloo seen xel, dem ba sax amatuñu tefesu géej, ndax ndox mi chaque jour day yéeg, ndox bi di yéeg, di yéeg de jour à jour, di jël sunu kër yi. Waaye am na sama xarit yoo xam ne ñoo bokk liggéey, ñoo xam ne ñi ngi dëkk Delta de Ebro fee ca Catalunya, que ni ñoom tamit li ñu dal moo leen dal. Loolu moo tax dañoo war a liggéey ensemble, ndax suñ liggéeyul ensemble, lii nga xamante ni mooy Saint-Louis dootu fi nekkati.